Mbokki jullit yi, gannaaw ba ñu sante Borom bi tabaraka wa taala, di julli ci sayduna Muhammadin alayhi salaatu wasalaam, noo ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah, di leen ziyaara, di leen baalu ak, di leen baal ak, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi ñu génn démb, di bisu Tabaski, Iidul Adha. Di siyaar mbokk yëpp, di leen baalu àq, di leen baal àq, di ñaan Borom bi tabaraka wa taala mu boole ñu jéggal, may ñu ñu teewee ko at yu bari. Yàlla defal ñu wér ak wérle, defal ñu sutura zahir ak baatin, sàmm ñu, sàmmal ñu njaboot gi. Mbokk yi, moo tax tey ñu war a waxtaan ci ashukru. Ashukru mooy sant Yàlla. Sant Yàlla, sant Yàlla mooy santu jaam bi ci xéewal yi nga xam ne Yàlla defal na ko, moo xam xéewalu zaahir la wala xéewalu baatin. Loolu mooy waxtaan bi. Mbokk yi, cant ci jaamu Yàlla yi gën a kawe, cant ci la bokk. Cant ci jaamu Yàlla yi gën a kawe la bokk. Wax nañu ne mooy sax nisfu diin. Cant mooy genn wàllu diine. Alxuraan nag ënd ko ci ay barab yu bari te wuute, di wone solo cant. Waaye ba tey ñu xam ne cant melo la ci melo Yàlla yi, ndax suñu Borom melal na boppam ci Alxuraan ne moom cantaakon la. Inna rabbana la gafurun shakur. Foofu baatu shakur ñëw na. Am na fu mu tuddee shakir, shakir. Wa man tatawwaa xayran fa inna Allaha shakirun alim. Waaye léeg-léeg mu jël ko, mu jël melam yu tedd yooyu melal ko jaam ci jaamam ñi, lu mel ni yenent yi ak ñu dul yenent yi, ci nit ñu baax ñi daañu melowoo melo yooyu. Muy tagg Ibrahim, yenent Yàlla Ibrahim alayhi salaam, wax dafa wax ne suñ Boroom dafa wax ci Ibrahim ne inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi xanifan walam yaku min al musrikin saakiran li an'amihi. Waaw, shaakiran li an'amihi. Foofu Ibrahima, suñ Borom tuddee ne ko shaakir, mooy santaakoon. Muy tagg yenent Yàlla Nuu, mu wax ne zurriyata man xamalna maa nuuhin innahu kaana abdan shakuran. Foofu tuddee na yenent Yàlla Nuu shakur. Gis nga, loolu ay melo suñu Borom la yu muy abal lenn ci jaamam ñi, daañu melowoo loolu. Kon loolu firndeel ne importance sa cant. Niñ ko junjee sànq ci Alquran, indi ko ci ayaat yu bari, suñu Borom tabaraka wa taala ne ba'uuzu billahi mina sheytaani rajim, fazkuruni azkurukum waskuru lii wala takfuruni. Na ngeen may tudd, mooy na ngeen may fàttaliku, ma fàttaliku leen. Yàlla du fàtte, waaye ngir mu bañ a jëflante ak yow jëflante bu fàtte, mooy na ngeen may tudd, ma tudd leen. Am na hadis bu wax ne sunu Borom ne bu ku ma tudd ci mbooloo, ma tudd la mbooloo mu gën ci mbooloo ma ma tudd. Waaye ne na ngeen di sant sama xéewal te bu leen wetti. Xam nga, waskuru lii dafay dellu ci ni'ma, mooy xéewal. Wala takfurooni dafay dellu ci suñu Borom. Moo tax dañuy wax ne Sukru ni'ma bokkul ak sukrul mun'im. Sukrul mun'imi ak sukrul ni'mati bokkul. Sukru ni'mati mooy sant xéewal. Sukrul mun'imi mooy sant borom xéewal gi, ki la defal xéewal gi. Suñ borom bu ne waxee na ngeen ma sant te bu leen weddi, boo santul Yàlla, soo weddee ñàkkee sant xéewal gi la Yàlla defal, nga ñàkk koo sant, loolu mooy kufru ni'mati. Boobu moom garaaw na, waaye taxulaa génn ci diine ji. Waaye boo weddee jëmmi ki la defal xéewal gi, loolu mooy kufrul mun'imi. Kooku moom ak murtad la, weddi Yàlla la. Moo tax ni mu amee sukuru ni'mati, noonu la amee kufru ni'mati. Ni mu amee sukurul mun'imi, noonu la amee kufrul mun'imi. Kon boo weddee xéewal gi, ñàkk sant xéewal gi ak weddi la, bàkkaar la nag, waaye ba tey taxulaa génn ci diine ji. Soo weddee ki la defal xéewal gi nag, kooku moom génn nga ci diine ji, weddi Yàlla la. Moo tax nañu bàyyi xel sew-sew yooyu. Waaye ala kulli xaal, ab jaam nay sant xéewal gi, sant borom xéewal gi. Sant xéewal nag, sant borom xéewal gi moo ko ëpp doole. Kon sukrul mun'im moo gën a kawe sukrul ni'mati. Suñu borom tabaraka wa taala ne: yaa ayyuha allazina amanu kulu min tayibaati ma razaqnaakum waskuru lillahi in kuntum iyyahu taabudun. Ee yéen ñi gëm Yàlla, lekk leen ci teey yi, ci teey yi, ci teey yi ma leen wërsëgal man Yàlla. Ah, waaye nag su ngeen ko lekkee nag, na ngeen ci sant Yàlla, bu dee Yàlla rek ngeen di jàmm. Kon moom mi la defal xéewal gi, xam ne lii du kenn ku dul moom. Waaye nag soo xéewloo ba noppi santal Yàlla, waaye xéewlu ba noppi sant keneen ku dul Yàlla, ah, loolu it rëy na. Moo tax dañu wax ne al imaanu nisfaani, nisfun sukrun wa nisfun sabrun. Gëm Yàlla ñaari xaaj la. Benn xaaj bi mooy ak cant Yàlla, beneen xaaj bi mooy muñ. Boo demee ci maqaamaatul yaqin yi, Imaamul Xasaali yu biñ koy lim, boole nañ ci asabru ak wa sukru, dañuy ànd, sant ak muñ. Waaw, léeg-léeg nga nuyu nit ne ko jamono, mu ne la sant ak muñ. Loolu buñ ko wax rek, waaye ni ñu koy dund, sant ak muñ ñooy ànd. Xéewal ñëwee santal, waaye bu natt ñëwee muñal, ñooy ànd de. Moo tax xadiisul qudsi yu suñu borom tabaraka wa taala dafa wax ne: man lam yastaslim li qadaa'i walam yasbir ala balaa'i walam yaskuru ala ni'amaa'i falyatlub rabban siwaaya. Suñu borom tabaraka wa taala ne ku nanguwul sama dogal, nanguwuloo muñ samay natt, doo sant samay xéewal, na nga wuti beneen boroom bu dul man. Loolu mënta nekk, ndax faw may dogal, kenn du ci mën dara. Dogalu Yàlla jaam mënu ci dara. Nee na suñu borom nee na foog day dogal, nattu yi it foog da koy tege, xéewal yi it foog day ñëw. Kon ngalla su dogalee nangul, su natt ñëwee muñal, bu xéewal ñëwee santal Yàlla di sa borom. Soo nangul def ci lii lenn nag, xamal ne suñ borom nee na mi nga wuti beneen borom bu dul moom. Boo nangoo keneen moom la ku dul Yàlla nag, boo léegi nga xam lépp dëgg la. Kon ab jaam ne sant xéewal, xéewal yi yëpp yaatu na. Moo tax suñu borom tabaraka wa taala bi mu limee xéewal yi mu defalal jaam bi mu bari lool, yaatu, dafa wax ne teewut am nañu cant de, waaye ñu néew lañ ñuy sant. Wala xad makkannaakum fil ardi wa ja'alna lakum fiha ma'aish xalilan ma taskurun. Waaw, wallaay ndeysaan. Wala xad makkannaakum fil ardi, ne dëgg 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 noo leen dëgëral noonu Yàlla, kàttanal leen ci suuf si, jox leen ay moyen. Wala xad makkannaakum fil ardi, dëgg dëgg jox nañ leen moyen.
Yu ngeen mën a dundee ci suuf si, tabax dëkkuwaay, lu ngeen lekk, lu ngeen naan, yépp ñu tàggatal leen ko. Waaye nee na ànd ak xéewal yooyu yëpp, xalilan ma taskuroon, ñu néew ñooy sant, ñu néew ñooy reconnaître xéewal boobu di ko sant. Moo koy kon nañu sant Yàlla. Soo xoolee ci xeeti jaamu Yàlla yëpp, suñu Boroom dañu ci digale ak cant ba ci ponk yi. Boo demee ci xaj Makka, suñu Boroom dafa wax ne: fa iza afadtum min arafatin fazkuru llaha inda al mas'ari al harami wazkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi la min ad-dallin. Mu ne su ngeen jógee Arafa, ginnaaw bi ngeen fa taxawee ci juróom-ñeenteelu fan, yendu fa ci juróom-ñeenteelu fan ak Tabaski, ngeen jóge Arafa dem Musdalifa. Musdalifa mooy al mas'arul haram. Nee na bu ngeen demee Musdalifa foofu, nee na na ngeen baril ak tudd Yàlla, lu mu bari doyut, sàbbal Yàlla, talbiyaat yi nay jolli, waaye na ngeen sant Yàlla ci gindee ak jubal gi mu leen jubal, te lu jiitu jubal gi nekku leen, jubu leen woon, lu jiitu mu leen di xamal xamu leen woon, kon sant leen ko ci loolu. Yonent Yàlla Ibrahim, ginnaaw bi mu tabaxee Kaaba gi ba noppi, dafa ñaan ñaan bu am solo. Ibrahim dafa wax ne, alayhi salaam: rabbana inni askantu min zurriyati bi waadin gayri zi zar'in inda baytika al-muharram, inda baytika al-muharrami, rabbana liyuqimu as-salata faj'al afidatan min an-naasi tahwi ilayhim warzuqhum min as-samarati la'allahum yashkurun. Yonent Yàlla Ibrahima mu ngay ñaan ne: sunu Borom, yow sunu Borom, ah, man de maa ngi nii dëkkal lenn ci sama njaboot ci sa peggu Kaaba gii, dëkk sa dëkk bu ñu wormaal bii. Ah, te gis nga dëkk bi nu mel, bekkoor na. Boobu Makka melut nii, boobu Makka tàng na, suuf si wow koŋ, mu bekkoor lool. Mu ne: ah, suuf si wow na, nanguwutu am mbay. Ah, maa ngi nii rek dëkkal fi sama njaboot ngir bàyyi la xel, ngir ñuy taxawal julli di la bàyyi xel. Waaye maa ngi lay ñaan na nga def xolu lenn ci nit ñi. Afidatan minan naasi la wax. Bu doon woon afidatu naasi rek, Ibnu Abbas ne kon ñëpp daañu aji buux buuxloo ca Kaaba ga. Waaye afidatan minan naasi mooy xolu lenn ci nit ñi. Kon ñëpp mënuñoo aji, ñii dañuy aji, ñii duñ dem. Mu ne nag Ibrahima ne suñu Borom na nga def xolu lenn ci nit ñi mu jublu ci barab bu tedd bi, te nga wërsëgal leen ay meññet ndax ñu sant la. Loolu moo tax ñu ne Makka xeeti fruit bu la réer, boo demee Makka fekk ko fa. Ñaanu yonent Yàlla Ibrahima bi gii la nag. Waaw, warzuqhum mina samaraati, na nga leen wërsëgal ay meññet, la'allahum yaskuruun, ndax ñu sant la. Kon baatu sant ñëw na foofu ci hadaaya yeeg adaaxi yi ci Makka. Ginnaaw ña war a génnee xat yu ak ñi nga xam ne dañoo war a def seen gàtt ci Tabaski, lépp terewul suñu Borom rek lépp wax ja fa wax ja jeexee, ngir ñu bàyyi ko ci xel rek, sant ko ci. Wal budna ja'alnaha lakum min sha'airillahi lakum fiha xayrun faskuru ismallahi alayha sawaafa fa iza wajabat junubuha fa kulu minha wa at'imu alqaani'a wal mu'tarra kazalika saxxarnaha lakum la'allakum tashkurun. Waaw, mooy giléem yi ñu def hadiyu, nga xam ne li ñuy génne hadiyu, giléem moo ca gën a rëy. But na nag mu al budna mooy giléem yu duuf yi. Nee yooyu nag nee na ci sha'air yi la, ci ñi koy génnee, moo xam dañuy génnee hadiyu wala ñu def seen gàttu Tabaski yëpp, giléem yeeg foofu nag nee ni giléem yeeg li ñuy génnee ci hadiyu yëpp dugg na ci biir. Nag ak giléem dafa rëy, dafa gën a rëy ci li ñuy génnee ci hadiyu rek. Waaye giléem ak lépp lu ñuy génnee hadiyu ba ci nag ak lépp lu ñuy génnee hadiyu tàbbi na ci biir. Loolu nag min sha'airillahi. Mu wax ci melaw rendi ge, moo xam bi ngeen leen di rendi dañoo taxawee ñetti tànk. Loolu xeeti rendi, xeeti rey bu ñuy rey giléem la, di ko jam, nga xam ne day taxawee, day taxaw ñetti tànk yi, lem benn tànk bi. Am na nu ko wolof di waxee, waaye teewul wuñ ko. Ak nu ngeen di rendee giléem bi, jam ko.